Waaw kay, nee naa jëm loxo ñi nga xam ne ñooy auditeur, auditrice, bàyyuma kenn fii ci réew mi waaye biti réew, ñu ngi nuyu ñëpp. Mbokk yi, émission bi nga xam ne moom lañ leen defal fii ci Senewcom TV, muy rubrique bi di Yéenay Àtte, Yéenay Àtte di à vous de juger. Tey lan la ñu indi? Li nga xam ne mooy téléphone. Bu ñu nee téléphone, mbokk yi, dañuy daal di dugg ci li nga xam ne ndax xam nañ ni communication léegi dafa gën a yomb. Li tax communication gën a yomb léegi, da ngay dugg Viber, da ngay dugg Skype, da ngay dugg Imo, da ngay dugg fépp, Facebook, lépp a am fu mu nekk nii ak yeneen ak yeneen. Buñ ko doon cité tey duñ fi jógee. Donc ñu gis ni relation yu bëri ñu ngi yàqu ci diggante yooyu, parce que da ngay am sax koo nekkal vraiment mun a dem maa war a jot sa compte Skype wala leneen ak leneen. Donc lu bëri mu ngi yàqu ci ay soit bu dee sëy la, ñu ngi tas ci loo xam ne boo ko gëstoo ba gëstu day daal di dugg ci jumtukaay yooyu nga xam ne moom laa leen wax. Relation yoo xam ne dañ nit ñi yaakaar nañ ci sëy sax mu ngi tas ci jumtukaay yooyu nga xam ne moom laa fi tudd léegi. À vous de juger, ngeen wax ci li nga xam ne mooy téléphone. Mu nekk lu yomb lool léegi, jumtukaay yu yomb lool. Te bu njëkk ba xam ngeen ni téléphone dafay seer seer boo xam ne doo def sax 30 minutes ci ligne bi, waaye léegi bu la neexee xëy suba ba ngoon jot téléphone bi jóg ci nopp, muy Viber wala boog Imo ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a koy jumtukaay yooyu, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci, yéen a ma ko gën a xam. Léegi nag yéenay àtte, ñu di leen ñaan yéen ñi seetaan rubrique bi, def leen maximum commentaire, ñu ngi leen koy ñaan. Merci, jërë ngeen jëf.